Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu nag la xale boobu di Lamine dal di yuuxu rek, dal di yeewu ginnaaw ba mu tëddee nelaw, gént gént gu doy waar googu, gént gu yéeme googu ci jigéenam boobu nga xam ne moo amoon jafe-jafe ci biir sëyam, ci famille boobu nga xam ne ñoom bu ñu tëddee ba guddi dañuy dem, kenn du leen gis. Bu mu géntee mbir yooyu yépp nag, ba ci Kumba Jinne mi nga xam ne fa la jeexalee gént gi, mu tiim ko di ko menacer, naan ko: "Moytul sama yoon, sinon dinaa la topp ba ci say sët. Moytul sama yoon, lu ko may dinaa la topp ba ci say sët." Loolu nag nekkoon menace bu rëy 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 ci Lamine. Lamine nag noonu la tiitee, daal di yeewu ci nelaw, am njàqare gu rëy rëy nag ci gént gu rëy googu nga xam ne gént na ko. Noonu bi mu yeewoo, mu ñàq tooy xepp. Bi mu xoolee montre bi, gis ne ay 6 heures moo jot, daanaka julli fajar jot na. Ndax gént gi xamul ban waxtu la tàmbalee gént, ndax dafa tëdd nelaw rek daal di gént, xamul ban waxtu la tàmbalee gént. Waaye bi mu yeewoo, gis na ne 6 heures jot na. Lamine yaram bi yëpp daal di dee. Noonu bopp bi métti nag, yaram bi diis gann, mu bëgg a jug, mënul jug fi mu tëdd, mu sonn lool. Mel ni daal gént gi dëgg la ci moom. Gént gi def jeexital bu rëy ci bopp bi, def ci moom ak njàqare ak tiitaange gu rëy rëy rëy. Mu tiit lool nag, ba gént gi sax ñemewul koo nettali kenn, ndax wóorul li nga xam ne moom la ko jigéenam bi wax. Mu bëggoon koo jàppale, jotu cee waxtaan ak magam ji sax ngir mu jàppale ko. Waaye noonu daal la tëddee rek, daal di gént gént gu rëy googu, mu yokk ko tiitaange ak njàqare gu rëy. Ndeysaan, noonu Lamine daal di tudd Yàlla ñetti yoon. Noonu bi mu toogee ba nga xam ne yaram bi woyof na, mu daal di jóg, ubbi néegam, dem ci wanag yi, daal di waaj sangu ba set, ñëw julli fajar. Bi mu jullee ba noppi, mu toog xaar ba asamaan set. Noonu jabari magam yi nga xam ne ñooy defar ndékki, ñu daal di defar ndékki li. Noonu mu daal di ndékki, xëy dem palaasam, dem liggéey. Journée bi yépp nag moo ngi wax ci xelam naan: "Waaw, léegi ana nan laa war a def nag?" Xel mi naan ko: "Gént gi dey, danga ko war a wax kenn koo xam ne xam nga ko, mu mën a firi gént lool, ngir mu jàppale la ci." Mel na xel mi naan ko: "Déedéet, bul def loolu. Yow daal, li ma lay digal mooy toogal rek, nga daal di muñ, bañ a wax kenn lenn, ndax mbir mi kat dafa dangereux lool. Ndax boo seetloo ne bi nga xamee ni xale bu jigéen bii di sa jigéen bi tàmbali ngaa dugg, nettali na la problème am yooyu, jour boobu nga jël décision ngir jàppale ko ci, jour boobu ba tey ci ay problème rek nga nekk, ndax ci nga ñàkk sa papa même guddi googu. Boo seetloo itam, ci la sa tante bi daw yuuxu ci guddi googu, sa papa ci la gént gént googu, wax ko, wax ak sa papa, sa tante, mu daw yuuxu, ba léegi xamul leen lan moo xew. Nekki noonu itam guddi googu ci la sa papa faatu. Ba léegi, ba tey nga ba nga ñëwaat ca place ba, demaat seen kër, ba jëlaat décision jàppale ko, nga géntaat gént gu yéeme gi. Te ndaw si nga gént muy Kumba Jinne xaw ma, mu taxaw di la menacer naan la moytul sama yoon ak danaa la topp ba ci say sët ak loolu dara wóoru ci." Noonu nag la xale boobu nga xam ne mooy Lamine nag tàmbali nag xelam di tey ci mbir yu bari. Noonu nag xel mi jox ko nag ne ko: "Tee ngaa génn ci mbir mii, nga maandu ci ba set wicc. Maanaam daal bu ci dugg, génn ci ba mu set wicc." Mu jàpp ne daal loolu mooy li gën, donte ne nag waxagu ci benn sëriñ wala benn kenn koo xam ne rek jàpp na ne am na xam-xam ci wàllu woowu ngir mu dimbale ko ci.
Ba tax na daal loolu bizarroon na ci moom lool, te itam ragaloon na lool. Noonu nag mu décidé toog rek bañ a wax ci mbir moomu dara, maanaam jigéenam boobu mu bàyyi ko bañ koo jàppale, donte ne loolu gënalu ko, waaye li mu jot a gis daal dalu xelam tey ragal na. Noonu nag Lamine ci xelam mu rëy, macha Allah, ak dalam, mu jëfandikoo xelam daal di ne affaire yi dama ciy génn ba set wicc, duma ci wax ak ma Sàmba, duma ci wax ak ma dem. Sama jigéen bi dëgg la, bi ma ko xamee yàgg na te nit ku baax la, te sama client la woon, danaa ñëw di ma ñawloo sunu place yi jàkkaarloo, muy jaay ay lëjum. Yaayam nekk nit ku baax, moom it mu bëgg ma lool. Comme am na jëkkër te seen famille dañoo bizarre, ak gént gi ma gént ak nañ ma menacé nii depuis boobu ak léegi daal, li ma ci jànkonte ci ay problème, sama deewu papa bi ak yeneen ak yeneen, sama sœur baa ngi nii feebar te jafe-jafe yu mel noonu daal na ko daaneel. Kon daal li ma gis mooy naa génn ci loolu. Noonu nag mu jël décision carrément, donte ne xaw na niru woor, xaw na niru itam dellu ginnaaw, ndax dafa waroon a jàpp te Yàlla tax rek. Waaye nag sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Xelam la jëfandikoo ba tax mu jël décision wu toog bañ a wax ak kenn lenn. Ndeysaan, ci noonu nag la jëlee décision boobu, jël xalaat ngir toog nekk ci liggéeyam, bañ a duggati ci problème yooyu nga xam ne xamul fan la tàmbalee ak fan lay jeexee. Lamine jëfandikoo xelam mu rafet, macha Allah. Noonu nag mu nekk ci liggéey bi di liggéey, waaye ci bis boobu ci seen place bi, maanaam seen atelier bi ñuy ñëwee, am na benn xale bu jigéen bu rafet lool bu fa ñëw. Xale bu jigéen bi mu ñëwee mel ni dafa xamante kenn ci booy ya fa nekk, booy yi nga xam ne ñooy liggéey ci place am, am ci ku xàmmee xale bu jigéen bi, mel ni daal daf ko mus a ñawal wala yu mel noonu daal. Waaye xale bi dafa taaru lool, rafet lool, macha Allah. Bi xale bi ñëwee ci place bi, Lamine bi mu ko gisee rek dafa daal di mel ni ku tiit, ndax musul gis jigéen bu rafete noonu. Donte ne doon na am ay copine, copain, maanaam ay copine bokk yoo xam ne dafa doon bëggante ak ñoom, waaye mus cee gis ku mel ni xale boobu, te musta gis itam ku mu bëggee ne xale boobu ci benn bis boobu mu ko gis ak benn saa waxtu woowu mu ko gis. Xale bi mu duggee daal di wax kenn ci booy ne leen dama bëgg ñaw sàngam, am benn ñaw bu mu leen présenté ne waaye tissu bi jëndaguma ko, mais dama bëgg jëlaale mesure bi rek en attendant, wan leen modèle bi. Noonu mu génne téléphone am wan booy bi modèle bi. Booy bi ne ko modèle bi de sama patron bi rek moo ko mën a ñëw, sunu patron bi. Noonu la ndaw si ñëwee ci Lamine waxtaan ak moom, Lamine daal di koy nangul. Noonu ndaw si daal di koy wat modèle bi, ne ko modèle bii laa bëgg a ñëw. Lamine ne ko mën naa la ko ñëwal. Jamono yooyu Lamine xel mi sax nekkatu fi, ndax bëgg gi mu bëgg ndaw si ak ni ndaw si taaroo. Ndaw si lu mu ko wax rek mu ne ko waaw. Noonu ñu daal di dugg ci biir, mu jëlal ko mesure. Jamono yi mu koy jëlal mesure moom Lamine moo ngi lox, ndax ni ndaw si taaroo ak jëmmi soxna si ni ko sunu borom bindee, formam bi ni mu mel ak xemmeem gi mu ko xemmeem, cofeel gi mu am ci moom jéggi na dayoo. Bi mu jëlee mesure yaramu ndaw si ba noppi, ndaw si moom loolu dérangé wu ko, gêné wu ko, donte ne gis na ne waa ji moo ngi lox, mais ndaw si daal di muuñ rek, waxul dara. Noonu bi ñu noppee ndaw si génn daal di dem, waaye Lamine moom mel ni ku tàqalikoo ak sagoom, mel ni daal ko xam ne àndatul ak sagoom, di xool ndaw si rek ba booy yi ci place bi sax xaw a jaaxle. Noonu bi nga xamee ne ndaw si dem na, Lamine daal di wax ak booy neen waaye yéen kii nii fan la dëkk? Booy bi nga xam ne moom la ndaw si doon waxal te mu xàmmee ndaw si, booy bi ne ko kii de mus na fee ñëw jamono yi sàngam daal, indi woon fi benn ñaw ànd ak magam ma ñawal ko ko, mais nag boobu ak léegi gisaatuma ko, boobu ak léegi yàgg na trop. Mu ne ko danga ko xam? Mu ne ko xaw ma ko, dama ko xàmmee rek, xam naa daal day ñëw di ñawlu si, waaye xaw ma fu mu dëkk exactement. Noonu Lamine daal ne ah loolu la kay, man kay jaaxal na ma parce que man xamewu ma ko ci marché bi. Booy nag comportement Lamine bi jaaxal na leen, waaye seen xel xalaatul ne Lamine affaire caaxaan wala affaire mbëggeel moo dox diggante ak ndaw si, ndax ñoom bi nga xamee Lamine xam nañ ko ci fulla ak fayda ak fonk liggéeyam. Niki noonu itam waxtu julli wu jot mu jug jàpp ba sell daal di julli. Nit ku am diina la te itam ko yaru la. Booy loolu lañ mës a xam ci moom, ba tax na xalaatuñu dara ci moom. Waaye bis boobu moom Lamine dem na kaaw ci ndaw soosu. Ndaw si daal mel ni saytaaneem la. Bi mu liggéeyee ba wàcc moom Lamine mu dellu ci kër ga. Jour boobu reer sax mënu ko def, tëdd na guddi mënta nelaw.
Ndax rek di xalaat ndaw si. Fi mu tëdd moo ngi imaginer ndaw si, jëmmam ak ni mu mel, di imaginer bu soxna si nekkoon soxnaam, ñoom ñaar ñu war a nekk ñoom ñaar di dund. Loolu yépp mu koy imaginer di ree foofu. Ndeysaan, àddunam yépp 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 rek mu tourné ko ci ndaw si, ndax cofeel gu rëy gi mu am ci ndaw si, ndax musul gis ku mu bëggee noonu. Waaye nag guddi googu nekkoon na guddi gu yéeme ci Lamine, ndax dafa toog ba mu yàgg, mel ni daal buntam bi dañu ko fëgg, buntu néegam, te ñoom seen buntu kër dañu ko tëj. Lamine daal di wax turu magam bi, ne ko diw, Issa wala Mor. Kenn faalewu ko. Mu ne waa xanaa du Issa wala Mor kan moom muy fëgg waxtu wi, wala Duudu la, wala Baddu la boog, wala Mama Khadija, wala jabaru magam yi la. Ku ne mu xalaat ko ci kër gi. Waaye noonu am baatu jigéen bu ko tontu ne ko déedéet, du ñooñu de, man la. Mu ne ko yow la kan ak waxtu wi nga may fëgg? Mu ne ko man la diw, daal di tudd benn turu jigéen. Mu ne ko ah diw, diw man. Mu ne ko tey man maa ñëwoon sa place nga doon ma jëlal mesure pour wàllu ñaw. Mu ne ko ah yow la. Noonu nag Lamine daal di tiit, ndax tiitaange gi mooy waxtu wi nga xam ne daanaka 1 heure jot na, ay minuit 30 wala minuit 40, naka la ndaw si mën a ñëwee seen kër, dugg ci biir kër gi bay dugg néegam, ak nan la mën a xamee këram, ak lan la fay wut waxtu woowu? Loolu nag xaw a tiital Lamine. Noonu Lamine daal di ubbi porte bi. Bi mu ubbee, mu gis ndaw si sol col ko gu doy waar. Ndaw si daanaka li mu sol, lu ko tàmbalee ci ay poojam ba ci ay dënnam rek ñoo feeñoon, mais li ci des ci yaram bépp ngi feeñ. Col ko gu gàtt sax, melukaan bi yéeme. Noonu Lamine bi mu ko gisee rek mel ni ko àndatul ak sagoom, mu ñaq tooy xepp, xamutu sax lan lay wax. Noonu mu ubbi bunt bi daal di ne ko ah maa ngi jégalu de, koo soxla woon? Mu ne ko yow laa soxla woon, dama ñëwoon juste pour seet si la rek, ndax xam naa ne da nga am ci man cofeel, te man itam damaa am ci yow cofeel. Mu ne ko kon baax na. Noonu mu ubbil ko bunt bi, ndaw si dugg toog, ñoom ñaar nekk ci néeg bi di waxtaan di waxtaan. Jamono yooyu Lamine moo ngi kontaan lool, xol bi moo ngi sedd lool. Bi mu toogee ndaw si di waxtaan, bëgg a jege ndaw si mais ñemewu ko. Noonu ba mu yàgg rek ndaw si daal di jël loxoom teg ko ci mbaggam mi, ci mbaggu Lamine bi. Lamine bi ndaw si jëlee loxoom bi teg ko ci rek, Lamine daal di tiit rek, daal di yuuxu, ndax affaire da ko jëlee kaw, ndax dafa bëgg ndaw si ba ñemewu ko. Bi mu yuuxoo rek mu daal di yeewu, gis ne kon daf doon gént. Ñëw gi ndaw si ñëw néegam, loolu du dëgg, daf ko doon gént. Noonu nag Lamine nag ay nelawam jeex nag, ndax bi mu tëddee moo ngi tëddoon ay 23 heures yooyu, ginnaaw bu mu nekkee di xalaat ndaw si ba tëdd nelaw. Gént boobu bi mu koy gént ak bi muy yeewu, maanaam bi mu nelawee ba ci digg ba ay minuit nangam yooyu jàpp 1 heure la daal di gént gént gi, muy yeewu presque ay 1 heure 30 yooyu wala 1 heure 40. Bi mu yeewoo nag mënatul nelaw ba 5 heures ba 6 heures, Lamine nelawul. Waaye nag yëf yi dikkee na ko mbir yoo xam ne mbir yu doy waar la. Ndax ci guddi googu Lamine mënatul woon nelaw. Fi mu tëdd ci lalam bi moo ngi imaginer ndaw si, di imaginer gént gi, di wax ci xelam naan ay waay lii de warul woon nekk gént, dëgg la waroon nekk, ndax xale bii de oh mu am déception bu rëy nag. Ndax bu sañoon ni mu nekkee woon ak ndaw si ci néeg bi ak ni ndaw si solo, loolu yëpp day nekk dëgg mais du nekk gént. Waaye ci noonu ndeysaan Lamine daal di jël téléphone am, tàmbali nag di xool ci ay photo ba xam du gis ku niroog ndaw si. Jamono yooyu amul numéro ndaw si, amul adresse am, amul photoom, xamul dara ci ndaw si. Waaye mesure bi nga xam ne jëlal na ko nattal ko yaram bi pour yére bi mu ko war a ñawal. Mu ubbi téléphone am di xool numéro mesure bi, di xool itam li nga xam ne mooy modèle bi ko ndaw si wanoon ne ko modèle bii laa bëgg nga ñawal ma ko. Façon modèle yooyu mu di ko xool, di xool jigéen ñi sol modèle yu mel noonu, di imaginer ndaw si ci xelam. Ba mu jigi mu daal di jël téléphone am dugg ci yenn yi nga xam ne yenn page yi nga xam ne daan na ko dégg wala site yi nga xam ne daan na ko dégg te yu bon lañ fay def. Xel mi tàmbalee nekk ci mbirum sëy, donte ne moom ku amoon diina la, ku yara woon la, te itam mbir yooyu musul nekk ci xelam. Waaye guddi googu la tàmbali nag mbir yi ne ci xelam. Noonu mu koy xool Mel ni daal dafay imaginer ci xelam nan lay sëyee ak ndaw si, di xalaat ak di imaginer, di gëmm ay bëtam, di def ay manière am, ba jékki-jékki gis ne am na lu bari lu génnee ci moom. Mu xam ne nag yëg na boppam. Ginnaaw bi tamit mu tëdd 6 heures, jugul julli fajar. Noonu la wéyalee melokaanam boobu ak xaal boobu mu nekk ba daal di nelaw. Nga xam ne bis boobu dafa biddanti ba muy yeewu daanaka 11 heures jot na. Kenn ci frère yi moo ko yee ne ko: "Waaye yow saa waay, xanaa xëy si woo, xanaa xëy woo tey?" Mu tiiti yeewu. Ba mu ubbee bunt bi la ne ko: "Laay, man damaa biddanti." Ne ko: "Ah, yow koy démb daa mel ni dangaa guddee tëdd, dangaa sonn." Noonu ndeysaan mu daal di jug, sangu ba set, ndekki, fas yéene delluwaat palaasam. Lamine nag di dund situation boobu ci jamono boobu, waaye yàkkamti woon naa dem ba ndaw si fekkaat ko ca place ba, wala mu laaj xale yi information ci ndaw si, ndax dina ci am lu bees. Waaye bis boobu mu demee place am itam, ndaw si ñëwul, te it xale yi amuñu benn information ci moom bu dul rek mës na fee ñawloo si. Ci noonu nag la ñu woyalee woon seen nekkin, moom Lamine nekk doon dund xaal boobu ci jamono boobu. Waaye nag mbokkam moom di Mama Khadija, bi nga xamee ne ëmbam bi toll na ci mat sëkk nag, mu war a am doom, benn bëccëg mu tëdd di nelaw yor yor. Bi mu tëddee di nelaw ci njolloor, diggante 15 heures jàpp 16 heures ci bëccëg gi, la daal di gént gént gu yéeme, ndax dafa gént boroom këram Cheikh bi gaañu woon, mu dajeeg moom ci mbedd. Jamono yooyu mama moo ngi doxantu ànd ak ki nga xam ne mooy jabaru magam, mu koy gunge muy doxantu, ndax jigéen ñi muñ tollee diggante des fois dañuy faral di doxantu timis gi, guddi gi noonu. Waaye bi nga xamee ne daje nag Cheikh, Cheikh a ngi sor lu weex tàll, waaye nag Cheikh dafa yor ay laaf mel ni Kumba Jinne. Ni ko Kumba Jinne dikkalee, noonu la ko Cheikh dikkalee. Cheikh daal di yor ay laaf. Bi ñëwee ba jàkkaarloo ñoom, jabaru magam ji gisul Cheikh, waaye moom mama gis na Cheikh. Bi mu gisee Cheikh nag, mu daal di tiit, daal di ne: "Cheikh, yow la moo tax nga yor ay laaf nii, mel ni Kumba Jinne nii?" Moom Mama Khadija moo wax loolu ci guddi gi, ci gént gi. Bi mu waxee loolu Cheikh, Cheikh daal di ne ko: "Sama doom laa jël si." Mu ne ko: "Sa doom, sa doom bu ko jël, bàyyi ko ak man, ndax moom rek laa desee lu ma lay xoolee, te moo ngi nii dafa war a judd." Mu ne ko: "Déedéet, déedéet, dama war a ànd ak moom dem. Man kay sa doom rek, sama doom rek laa jël si. Su ma jëlee sama doom nag, man ak yow jeex na, c'est fini, demal ma dem. Lu ma yor ci alal mën nga koo jël nga moom ko, waaye sama doom moom laa soxla." Bi mu waxee loolu, jamono yooyu dafa mel ni moom mama dafa yoroon ab liir ci loxoom. Dafa jékki-jékki rek mel ni dafa sentir ne ab liir la yor ci loxoom. Noonu mu daal di jël liir bi taf ko ci dënnam, ne ko: "Doom jii de du ma la ko jox mukk, ndax man maa la ko gën a soxla." Noonu Cheikh daal di ñëw ba tolloog moom, muy arrière. Noonu jabaru mag gi daal di koy laaj ne ko: "Waaw, lan ngay arrière?" Noonu mama Khadija ne ko: "Waaw, yow xanaa sa bëti neexul, gisoo Cheikh mi sama borom kër bii taxaw ni yor ay laaf bëgg a jël sama doom bi?" Mu ne ko: "Cheikh, man de gisuma fi kenn." Noonu mama Khadija di arrière ngir daw, waaye mu far fakkastalu ci benn xeer rek daal di daanu. Bi mu daanoo, doom ji daal di daanu ci suuf. Doom ji mu yoroon daal di daanu ci suuf, tàmbalee jooy. Noonu mama Khadija jug ne day for doom ji, day jël doom ji. Fi muy jug rek di jël doom ji, Cheikh daal di njëkkalante ak moom rek këf doom ji. Moom nag mama ci gént gi dafa yor doom, donte ne dafa tollu ànd temps dëggantaan, mais gént gi moom dafa yor doom ci gént gi. Bi Cheikh ñëwee tiim ko ak ay laafam mel ni kuy naaw, yor melokaanu Kumba Jinne ci ni muy naawee, ba Cheikh jël doom ji rek. Bi Cheikh ne këfet jël doom ji naaw ak moom, mama daal di yuuxu: "Woy sama doom ji dem na, woy sama doom ji dem na." Noonu mu yuuxoo yuuxu yu foor yooyu rek, noonu la daal di yeewoo. Bi mu yeewoo nag, ñaq tooy xepp nag, ndeysaan. Noonu magam yi daal di daw ñëw bi ñu déggee mu yuuxu. Jamono yooyu am na ñaari magam yu ne ci kër gi yoo xam ne fekkoon nañu liggéey ba wàcc war a gont, waaye dañu daal di ñëw rek ak jabari magam yi, fekk ko ci melokaan boobu mu toll nag ci matu, di génne ndox ci kanamam gi, muy wane ne dafa toll ci li ñuy wax lopparti ngir war a am doom. Foofu nag la ñu daal di ñëw rek dugal ko ci oto ngir yóbbu ko hôpital. Bi ñu ko yóbboo hôpital, daanaka def fa 30 minutes, dafa àgg rek tuuti rek. Noonu sage-femme bi daal di koy xool, dugal ko fi mu war a defee accouchement bi. Noonu mu daal di am doom. Ba mu amee doom, mu nekk doom bu jigéen.
Doom bu jigéen bu rafet lool, waaye bi xale bi juddoo, xale bi jooyul. Noonu médecin yi nag xaw a jaaxle. Biñ ko saytoo lay gis ne xale bi indaalewul bakkan, maanaam dafa juddu daldi faatu. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Xamuñu nag naka lañ koy waxee mama, ndax mama bokkoon na ci lim gënoon a bëgg mooy mu am doom di ko xoolee boroom këram boobu. Ndeysaan, mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 13 bi. Ñu jox leen dig daje épisode 14 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.